Turam ak santam. Tey di rafetlu sunu bis bu màgg bi, sunu bis bu tedd bi nga xamante ne tey mooy xadaratul juma. Tey ñu organiser ko fii ci yéen, muy loo xamante ne lu am ci mbégte lool. Tey ñu dalal ci ki nga xamante ne mooy Aziz Thiom fii ci plateau Dialaw TV. Aziz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Hadji Bala. Nga may ma rek ma nuyu seen téléspectateurs yu Dialaw TV, di leen ziare aussi seen kër gi di Dialaw TV, nekk suñu télé, nekk télé waa Dialaw. Ñu kontaan lool nag ci teew si seen kanam pour waxtaan ci xadara bi nga xam ne man maa ko coordonné, ma nekk coordonnateur bi. Ñu tàmbalee ko si bismillahi rahmaani rahim et mu ngi en cours. Xam naa ne waxtaan wi du ko génne, waaye daal ñu ngi xaar say laaj.
Waaw, ñu gis ko ni te lii lu am solo la ci Jalaaw. Aussi tamit lu gën a war a mën a ñaax nit ñi ñu dellu si seen xel ci Yàlla. Aussi tey bis bi na la leen dikkee tey?
Hadji Bala, bés bi dañ si am satisfaction totale. Bi si jëkk mooy dajale nañu ñun waa yéen ñëpp, ràññeew ñu benn daayira, ñëpp teew nañu, parce que nag dañ ko àndoon ak ay nawle yoo xam ne ay borom pas-pas lañ. Muy dëkk bu ne dañu fa defoon benn coordonnateur. Bu dee Tubaab Jalaaw am nañ fa Bira Seck, bu dee Kel am nañ fa Mbay Diop, Ñangal Moustapha Diop, Nditax Babacar Dieng, Yeni Kaw Babacar Diop, Yeni Géej Moustapha Seck, Toda Malick Faye, Nduxra Papis. Donc ñooñu la ñuy seexal liggéey bi, ñu def liggéey bu mucc ayib ba alhamdulilah. Moo tax tey jii nii am nañ résultat, waaye yéen ñëpp génne nañ, ñëpp ñëw nañ. Ñu fas yéene def ay ñaan ngir dëkk bi, ndaxte nag bu ma la ne woon ndax yéen laaj na ñaan, dag na maan waaw, te àddina bi yëpp moo laaj ay ñaan. Xadara bi du dara la dul ay ñaan la. Ñu am si nag sens bi ñu xam ne dajale nañu ñun waa yéen ñëpp, daayira yëpp yi nga xam ne ñoo aju si Cheikh Seydil Hadji Malick dajaloo nañu def xadara bi. Moo tax ma ne la am nañ ci satisfaction tey, di ñaan rek yàlla na Yàlla nangu ñaan yi.
Waaw, ba bisu tey bi muy première édition bi, sama xalaat bu gàtt wala bu amee tamit fekkee am na ma mosuma fay fekk, ñu ngi koy rafetlu lool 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 lool, parce que tey ji bis bi la jigéen ñëpp ñëw nañu, xale yëpp ñëw nañu. Gis nañu organisation bi, macha Allah. Ndax bis bu mel ni mënu woon a tax tey ji ñoo defar benn sélection boo xamante ne ni dañuy defar ni bisu tey bi ñu jàng ay jàng yoo xam ne Jalaaw gépp ñoo ko moom?
Jërëjëf Bala, sa laaj bi am na solo. Man dama na laan sax à propos la, am na solo trop. Si suba bi ñu dajee bi ñu laa def dara, dañu woote waxtaan ak xale yi. Boo gisee organisation bi ni mu daan méttee méttiwul. Xale yi dama wax ak ñoom ne leen lu fi baax yéen la, parce que xam naa ku nekk sa volonté ci kër gi. Ñoom li nga wax ni sax wax nañ ko fa, ñu ne pourquoi pas ni mu rafetee tey bés bi, ni mu taaroo, lan moo tere ñuy fexe loo xam ne dañ koy jëmmal ñun waa yéen ñëpp. Mën na li nga wax ni mën na ci génne laneen, mën na ci génne, mais daal pour wax la ne xale yu am pas-pas ñoo seexa organisation bi, te incha Allah du yem fii, parce que du bii première édition la. Incha Allah dana am yeneen at bu jot. Am nañu yéene woo daayira yëpp, ku ne génne sa ruxa, ñu daje ci penc mi, ñu def ba ay ñaan, def bés boo xam ne dañ koy jagleel maam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, jagleel ko it maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, naka noonu it Cheikh Seydil Hadji Malick. Moo tax bés bi dafa ala dawme. Jërëjëf.
Waaw, bis bi, parce que boo seetloo ci sa biir wax li nga wax léegi, nga ni que ni xale yi bu baaxee ñoom la. Moo tax xale yi gis naa ni boo xoolee ci nga xamante ni sax wasifa bi bëri na ay xale, macha Allah. Organisation bi aussi bëri na ay xale, macha Allah. Yaakaar naa ne kon seen i morom yi nga xamante ne nii ñëwuñu, bu ñu gisee lu mel nii aussi dinañ daw tafu ci yéen, ndax tamit mag mat naa bàyyi cim réew, aussi tamit xale tamit aussi am na solo cim réew. Ba tax xale yi nga xamante ni tey jii lii dina leen ñaax ñu changé ci seen dund lu bëree bëree bëri, ñu yar leen ci li nga xamante ne ni fu ñu dem rek ñu naw leen, bu ñu demee ni fu ñu génn ni yéen laa dëkk rek ñu naw leen.
Jërëjëf, loolu moom lu ñuy mottali la rek, parce que li nga wax nii moo mas a am yéen, te suñuy maam, suñuy wéyjur ñoo ko mas a liggéey. Yéen moom ba Tiwaawan boo ne yéen laa jóge rek dañ lay respecté, xam ne jóge nga si dëkku Seexu Haaji Malick, jóge nga si ñu am pas-pas. Moo tax bés bi moom ndaw ñi lañ ko jagleel ak jigéen ñi.
Xam naa édition yi ñëw, édition bu ñëw dina am ñu ñu ko jagleel, mais bii nii ndaw ñi la ak jigéen ñi. Et bu ma laa daaneel nag, di nga ma may ma gërëm ñi nga xam ne ñoo jàpp ci bés bi, bu dee permettre nga ma ko. Ndax bés bi biñ ko dooree, dem nañu waxtaan ak autorité yëpp. Képp ku di autorité politique, dem nañ toog ak yow, waxtaan ak yow ci bés bi. Te Yàlla dogal na sax bés liggéey boobu bi ñu koy commencé, dafa fekk campagne électorale gi, moo tax yu bari jotul jàppandi, mais kilifa gu ne dem nañ toog ak yow, waxtaan ak yow si suñu mbébét ci bés bi. Bi loolu weesoo nag, am na ay kilifa yoo xam ne jàpp nañ si bés bi bu baax, ku si mel ni Baye Mass Mbengue, monsieur le maire, li ñu fi xéewloo yëpp si bés bi tey moo ko gàddu, saisi na si tàntam itam moo ko joxe. Naka noonu it Baba Ngom def na contribution bu am solo. Naka noonu it chef de village bu Tooda, Mbay Saw, def na contribution bu ama am solo, jàpp na si bés bi torop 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 torop. Naka noonu it Yaay Ndoy Njaay defaral nañu ay tiset te laajuñu si dara, participation la te yàgg na ko def. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yaay Ndoy Njaay. Naka noonu it Aliou Ndiaye Senelec jàpp na ci bés bi kemte lay kantanam. Am na nag ay wëlëre yoo xam ne dañoo ñëw teew si bés bi ba pare jàpp ci, muy waa coordination jeunesse Tidiane Safi, mooy ñi nga xam ne ñooy waa tund Saafeen. Teew nañu ak seen président et seen xalifa ba fa ne ba ñu dëggee diggee bés bi la commencé def ñaan yi. Moo tax kontaan nañ bor torop si ñoom, muy waa coordination jeunesse Tidiane bu Saafi. Naka noonu it Walimata Faye mooy suñu coordinatrice. Bés bi lépp lu si aaju rek, taxawaay bu mu laaj rek def na ko, amuñu fayam, Yàlla na Yàlla fay ko. Def na si kemtalaay kantanam. Moo tax daal lu waroon jafe jafewul. Ah, du ñu dem nag te gërëmuñu suñu imam yi, Baye Ndoye, mention spéciale, ndax bare na lu fi jekk, bare na lu fi baax, ñoom ñii seen xelaat la, muy Baye imam Baye Ndoye, muy Moustapha Diop. Ñooñu ñoom presque sax ñooy coordonnateurs yi. Man dama nekk soldat rek, maa ngi koy tooñ sax sànq, maa ngi nakaan xaw ma ñaata la imam di jar, mais déwén danaa fay lu seet pour nekk imam. Mu xaxataay bu ko defee rek, cër la boo xam ne l'islam moo leen ko jox, ñun dañ ko fekk ak loolu foog ñu ànd si. Loolu daal laa doon wax. Ñii xam na ñoo jàpp si bés bi, képp ku si def sa dërëm, loo man ren Yàlla nga man lu ko raw déwén, incha Allah. Kontaan nañ torop parce que bés bi nag, macha Allah, dafa ala daw mais ni ko xalifa bi daan waxee.
Ok, merci Thiom. Donc moom di waxtaan muy Thiom, ko am yitte ci Jalaaw, ko sagal Jalaaw aussi. Thiom, jërëjëf, ñu ngi lay libéré nga dem ci liggéey bi. Ok, merci.